Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew di wettalikoo Diine Ji TV, maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, xamal leen ne koor giñ doon woor di koor ak farata l'an 2023 moom jeex na. Waaye na ñëpp yëg ne koor moom jeexut, na ñëpp yëg ne tamit jaamu Yàlla jeexut. Gis nga ci weer wii keroog ba ñu waree rek, Yàlla dogal ñi def suñu idul fitri, muy suñu korite, ca ëllëg sa la koor ubbeekuwaat. Kenn ku ci nekk bëgg a bokk ca ña ñuy dab, bañ a bokk ca ñay dabe, nga góorgóorlu ba woor 6 weer, 6 fan kon ci weer wi di weeru Sawal, di weer wu màgg woo xam ne Yàlla yàgg na cee jël ay soppeem. Ñaareel, danay jël soppeem yi buñ bàyyee ko ci koor gi ba set wecc rek, mu jël leen ñu dem gana ji ko. Soppe Yàlla jëloon ci weer wi, Cheikh na Ahmed Tidiane ci la bokk, ci weeru Sawal wi di wori, nga xam ne bëgg nañ ku ci xoor 6 fan, boo ko toftalee baax na, boo ko teqalee baax na. Ci la wuy ji boromam 17 fan ya, tombeeg bisab alxemes. Nam juddoo woon ci alxemes, noonu la génnee àdduna ci alxemes, léppam alxemes la. Comme ni suñ maam Aadama léppam àjjuma la, ci la ko Yàlla bind, ci la ko dugal aljaana, ci la ko may soxna, ci la ko génnee, ci la ko nangul ak tuubam, ci la wuy ji suñ borom. Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léppam altine la, ci la juddu, ci lañ ko ngénte, ci lañ ko yónni, ci la gàddaay, ci la rañaani, ci la yegg ca gàddaay ga, ci la wuy ji boromam. Su ko defee nag, waaye ci weer wi di weeru Sawaal, ci la Yàlla jël Mawlaaya Alxaaji Abdallahi Ñas ca 18 fan ya, tombeeg bisab àllarba. Bi weer wi jeex rek, première fanu diggi, tombeeg bisab talaata, ci la soppeem ba, xaritam ba, tabaarakallaahu, nawleem ba, àndandooram ba ci diine, àndandooram ba ci tariqa bi, wéttalam ci lépp, Seydil Hadji Malick wuy ji boromam ci première fanu diggi. Nga yëg ne kon ndeke ñoom ñaar benn weer doxut seen diggante, wari la ak diggi rek. Ndeke ñoom ñaar benn bis doxut seen diggante, talaata la ak àllarba rek. Talaata ja ba àllarba ji dellu si, ba àllarba ba maanaam bi àllarba ji Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna, talaata jay dellu si, ba muy dellu si waat ci la Seydil Hadji Malick wuy ji boromam. Kon diggante talaata ak àllarba dara doxu fa. Waaye gis nga tamit ñoom ñaar dara doxu seen diggante, xat sax doxu fa. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même at muñ génn àdduna, 1340 di ama shamsin. Bokk benn at muñ génn àdduna ba tey ci shamsiya, muy 1922. Kon weer waa ngoog, weeru koor la, ku Yàlla may xooral 6 weer, 6 fan. Xam naa su ma ne 6 weer ngir juum sax, ñu bari danañ tiit, rawatina siise siise yi, waaye 6 fan rek laa bëgg a wax. Ñu toftal ko ci 30 fan yiñ kooroon ci koor gi, Yàlla bindal ñu payoor ko xoor xat mi yëpp, ndax 30 fan ya 10 weer lay taxawee, ci fan bu ne 10 fan. Ci man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. 6 fan ya taxaw taxawaayu 2 weer, at ma mat sëkk. Waaye gis nga ko tamit, jaamu Yàlla jeexut. Keroog ba aj tëjee, wala keroog ba koor tëjee ay buntam rek, ci la aj Màkka hubbi ay buntam. Aj Màkka 3 weer la, mooy wori, diggi, tabaski. Moom la Alquran ne: alxajju ashhurun maalumaatun, faman farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fil xajji. Kon xaj ubbeeku na, ñi bëgg a dem ñëpp, te xam naa ñëpp a bëgg a dem, waaye ñi mën a dem daal, gannaaw biñ bëggee dem te mën a dem, nañ dem seeti seen wàllu yaram, ñu seet ndax aptu nañ. Loolu mooy jiitu. Su paree nga fexe ba aptu ci sa poos. Ñaareel ba nga fexe ba aptu ci sa kartan. Su paree nga fexe ba aptu ci sa xam-xam. Aj Màkka laaj na xam-xam, aj Màkka laaj na kartan, aj Màkka laaj na alal.
Ñett yi bu ci manqué rek dana feeñ ci sa aj gi. Yàlla ne nag yóbbal bi nga yóbbaloo woon, muy sërite bu rëy bi nga jëlee woon ci koor gi, takk ko def ko yóbbal, yóbbu ko Makka. Maa la waxoon ne la kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Tattaquun muy taqwa jooja ba nga ko xamee nag, ma ne la kon wa tazawwadu fa inna xayra saadi taqwa. Nga jël taqwa jooja def ko muy ab yóbbal, nga war koo yóbbu Makka, xam ne àdduna ngay dajeek. Da nga fa dajeek ñoo xam ne déggantewu leen ci làng, da nga fa dajeek ñoo xam ne bokku leen i culture, da nga fa dajeek ñoo xam ne bokku leen i jikko, da nga fa dajeek tabaarakallaahu ñoo xam ne yéen a ngi door di gisante. Su boobaa nag loola bu la fekkul nga xam ak ragal Yàlla rek pour nga mën cee génn, dana nekk loo xam ne lu jafe la. Waaye boo xasee yóbbuloo ragal Yàlla, da nga mën a xajoo ku ne, da nga mën a xajoo timit lu ne. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci aj Màkka gi. Aj Màkka nag jaamu Yàlla gu màgg la, jaamu Yàlla goo xam nga wax ne synthèse mooy synthèse su jaamu Yàlla yi, ndax moom mbooleem jaamu Yàlla yi la ca teqalikoo woon dafa taq, dafa far dajee ci aj Màkka. Yaa ngi nii booy dugg ci diine ji, lu cay jiitu du baatu seede bi, kennal Yàlla ca kennam ga mooy sa shi'aar, mooy shi'aaru xujjaaj yi. Boo ñëwee looy wax ba ngay sóobu ci aj gi mooy labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Kennal nga Yàlla ca kennam ka. Kon labbayka dafa taxaw taxawaayu laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko tamit bi nga demee bay sóobu pour war a dugg ci aj gi, looy njëkk a def mooy sangu. Kon gis nga ba nga tuubee dugg ci diine gi, lu ñu la njëkk a sant mooy demal nga sangu ji, ndax sobe nga, innamal mushrikuuna najasun. Ba nga sangoo ba pare, looy njëkk a def mooy julli ñaari rakkaa ci waxtu dagan ak naafila. Ñaari rakkaa yooyu boo sëlmalee ci ngay door a tàbbal ci sa xol bi ñetti façon aj yi, ban nga façon bëgg a aj. Da ngay def ifraatam, da ngay def tamatuxu, wala da ngay def xiraan. Kon yow tudd nga baatu seede bi, en même temps sangu nga, en même temps julli nga. Sangoo jiitu, julli tegu ci, tudd baatu seede bi tegu ci. Moom tamit ba nga duggee, ba ngay dugg ci diina ji, sangoo jiitu, julli tegu ci, maanaam tudd baatu seede bi kon tegu ci, julli door caa tegu. Waxtu wi nga tuub da nga koo war a julli. Léegi nag nga taxaw taxawaayu da nga xoor, koor mi ngi ci biir aj. Ndax yow mii di ma déglu, boo ajee aj ak tamattu wala nga aj aj ak xiraan te dëkkaloo Makka, amuloo hadiyu moo rey, da nga koy remplacer xoor 10 fan, juróom-ñaari fan, te ba maanaam 3 fan ca Makka, boo ñibbisee juróom-ñaari fan. Moom la Alquran tilka asratun kaamila. Su ko defee kon xoor nga, kon xoor dugal na, dugg na ci biir aj. Waaye xataa sax joxe nga asaka. Asaka mooy ne su fekkee ne nii da nga aj aj ak tamattu mbaa xiraan, dëkkaloo Makka, da ngaa war a joxe hadiyu. Hadiyu moom la ca gën a rëy mooy gëléem, la ca gën a tuuti mooy xar mbaa bëy. Kon xar yooyu ñu la doon joxloo mbaa gëléem ya ci asaka, yaa ngi ko joxe nii bi nga ajee aj ak tamattu mbaa xiraan te fekk na dëkkaloo Makka. Su boobaa tamit mën nga koo joxe. Waaye gis nga léeg-léeg dana am lu lay gaar ci sa aj gi, ngay def ay fidya, léeg-léeg nga tuur deret, lu mel ni boo rayee gàtt foofa, mooy ba da ngaa rëbb. Waaye tamit léeg-léeg tamit tabaarakallaahu nga dem ko nga joxe ñam. Yooyu yëpp dafay taxaw di firndeel aj, maanaam asaka ci aj Màkka gi. Kon daal aj Màkka mooy sente su jaamu Yàlla yi. Dugal na wéetal Yàlla, dugal na julli, dugal na tabaarakallaahu xoor weeru koor, dugal na tamit joxe asaka, dugal na sàbbal Yàlla ak sant koog wéetal ko, dugal na saraxe, dugal na jàng alquran, dugal na sant Yàlla. Mbooleem xeeti jaamu Yàlla yu ñu Yàlla sant yëpp, boo demee ci biir aj rek da nga ko ca fekk. Aj nag su ma ko doon tënk daal mooy néew boo xam ne dafa delloo boppam ci Yàlla, xuteeg néew boo xam ne dañ ko delloo ci Yàlla. Xam nga tey nit ki su fekkee ne dafa dee, lu ñuy njëkk a wax, sang leen ko, na summi yére yam dee woon, te ko defee ñi sang ko. Buñ ko sangee lu ñuy def, dañ koy sang. Suñ ko sangee lu ñuy def, dañ koy jullee. Suñ ko jullee lu ñuy def, dañ koy jébbal boromam. Loolu lépp ñu la doon def bi nga dee, yaa ko defal sa bopp. Moo tax ba nga demee aj Màkka ba war a dugg ci xarmal gi, war a dugg ci ihram, Muy ci miiqaat ya, loo njëkk a def? Futteeku sa yére Sénégal yi nga soloon, comme ni bi nga deexee bañ la summee ba pare. Noo def? Dugg ci toilette di sangu, sangum xarmal. Sangum xarmal ak sangum janaba ak sangum nit ku dee yépp ñoo bokk nuñ koy defee. Lii day nekk farata di lu war, buy sangum janaba wala muy sangum ku tuub. Waaw, lii day nekk tamit lu ñu sopp, muy sangu sangaayal armal di sunna, di luñ sopp, waaye tamit di sang sangum nit ku dee tamit nekk di sunna boo xam ne mu akkada la. Kon yow néew bi dañ koo sangoon, yow yaa sang sa bopp. Ba nga sang néew bi, biñ ko sangee ba pare, gannaaw biñ summee yëreem ya, dañ koo solal yëree niiw yoo xam ne muy sàngaay la. Yow nag da nga ne bàyyi leen may sàng sama bopp. Moo tax nga indi ñaari armal, bii nga woddoo ko, bii nga terax laayoo ko. Bari na ko dem Makka, armal jooje mu armaloon ak ca Makka, ba mu dee dafa bàttali nañ ma ko sàngee, ndax yooye yére mën na laa sàng. Moo tax kon ba ngay armal rek fàttaliku ci boo dee sàng giñ lay sàng, ba ngay sangu sangu moom fàttaliku ci boo dee sang miñ lay sang. Léegi nag nit ki ñaareel buñ ko sangee sang ko, nuñ koy def mooy jullee ko. Nga ne bàyyi leen maay jullee sama bopp. Maay jullee sama bopp mooy ñaari rakkaa yi ngay julli, jàng ci ñaari saar yi gën a wéetal Yàlla ci saari alquran yi, muy qul yaa kaafiruun ak qul huwallaahu ahad. Kon jullee nga sa bopp. Ñu ne waaw, néew bi de buñ ko sangaan sang ko jullee ko, dañ koy jébbal suñ borom. Mu ne bàyyi leen ma, man maay jébbalu sama borom, maay dellu sama borom. Dellu ko sama borom nag mooy ne labbayka allahumma labbayka, sama borom yow wuy si naa la de, gannaaw bi ma la wuyoo woon ca alamul arwaax. Moo tax kon nit ki bu dee ñu ne jébbal leen ko boromam, moom xaaj bi nag moo ne man maay jébbal sama bopp sama borom, maay yóbbu sama bopp ci sama borom ci labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka. Ñu ne ko waaw, fan lañ lay jébbalee sa bopp war la faa suul? Mu ne maa ngi sama armeel baa nga Minan. Xam nga ne bu dem Minan, tànta yooya ngay gis mbooloo mu bëri nekk ca, léeg-léeg 100 nit, léeg-léeg lu ëpp lu ko ëpp, léeg-léeg lu ko manqué, ak a niroog ay armeel. Waaye tamit mat la booba ngay tëdd, nga xam ne booy xalangu rek daanu ci suuf, ak a niroog sa bàmmeel bi yow mii nekk ci biir armeel yi. Moo tax boo nekkee ci biir tabaarakallaahu tànta yi, fàttalikul ne maa ngi ci armeel. Boo tëddee ci sa mat la bi, nga xam ne côté rek nga mën a tëddee, comme ni ngi tëraleem néew, booy xalangu rek daanu. Nga gis tamit tànk ya nañuy sëslante ak bopp ya, ñii seen tànk yaa nga seen boppi morom ya, comme ni armeel rek boo demee am na ñoo xam ne seen tànk yaa nga seen bopp morom ya. Yii nga gis nañ leen ni rancelee ñu tolloo, seen bopp yi tolloo net, seen tànk yi tolloo net. Boo demee ci armeel da nga fekk ñoo xam te noonu lañ leen suulee. Moo tax kon tànta yooya ca Minan dafa ñuy fàttali ay armeel, mat la bi nga tëdd dafa ñuy fàttali bàmmeel. Ñu ne kon nag suul nañ la ca Minan, nga ne fañ lañ may dëjalee? Ñu ne Arafa. Moo tax Arafa nag mooy dëj ba. Moo tax boo demee amul jënd lekk, amul dara, togg ñam di joxe nit ñi, di joxe fruits yi, di joxe ndox mi, di wàccee kaamil, di ñaan. Loolu dafa taxuk dëj. Dëj moom togg ay ñam joxe rek, ñaan rek, wàccee ay kaamil rek. Moo tax kon ajkat bu nekk yow di ma déglu, na nga bàyyi ci sa xel ne keroog ba nga demee Dul Xulayfa bi muy abaaru Ali yi, foofa nga sangoo sangum xarmal ma, fàttaliku ci sangu mi ngay sangu wala sang miñ lay sang boo deexee. Summee ko nga summi sa yére yooya nga soloon mu yére Sénégal yi, jël say armal, fàttaliku ci boo deexee summi giñ lay summi, waaye yére armel yooya fàttaliku ci boo deexee sàngaay giñ lay sàng. Dañuy weex, dañooy tolloo ñaareel yére yoo armalee rek boo deexee mën nañ la koo sàngee. Waaye fàttalikul ñaari rakkaa yi ngay julli ngir def sa xarmal, fàttaliku ci boo deexee ñeenti kabaar yi ñu lay kabaar ngir jullee la ko. Ba nga paree ba julli ba pare, tàbbal ci sa xol ban aj nga bëgg aj, ifraat laak tamatu mbaa xiraan, dugg ca kaare commencé wax labbayka allahumma labbayka, fàttaliku ci néew boobu bañ koy jébbal boromam, nga ne man nag maay néew bi jébbal sama bopp sama borom. Waaye boo déparé ba yegg Màkka, wër Kaaba ga, dox Safa ak Marwa, takk say bagage jëm Minan, boo duggee ca biir tànt ya ak mbooloo ma ngi cay fekk, fàttalikul ne dugg naa ci biiri armeel. Yaag yoo yéenay niroo nett ca bopp yaag tànk ya, waaye mat la bañ la jox nga tëdd ca, fàttaliku ci boo dee sa bàmmeel biñ lay gasal mu tolloog sa mat la bi, tolloog sa jëmm ji net. Nanguwul xalangu, nanguwul yàkkali say tànk, na néew di tëddee rek ngay mën a tëddee. Su ko defee tamit nag boo fa bàyyee ko jëm Arafa, foofa ngay yendu di jàng kaamil ak ñaan ak sàbbaal ak jéggalu julli ci yonantu beeg saraxe ay ñam ak yooyu yëpp, fàttaliku ci boo deexee ba wane gannaaw, ñaan gi lay sa mbokk julli ñaanal di la tenu ci Yàlla pour mu jéggal la sarax ya ñuy def. Lii daal mooy léppi xaj rek, mooy léppi néew. Lañ wuutee mooy néew bi dañ ko defal léppam. Kii nag moom néew la boo xam ne léppam moo ko defal boppam. Loolu nag boo ko bàyyee xel ci sa bopp rek, sa aj gi mën naa rafet, sa aj gi mën naa sell, sa aj gi mën naa nekk aj gu jub gu tegu ci sunna. Te yonent bi nee na aj goo xam ne gu Yàlla nangu la, dara duhul payoram lu dul aljana. Alxajjul mabruur laysa lahul jaza illa aljanna. Moo tax nag kon tabaarakallaahu, yéen ujaaj yi, maa ngi leen di wax na ngeen yóbbalu bala ngeen a dem. La njëkk ci lu ngeen war a yóbbalu mooy jikko. Yaatal sa dënn bi, xam ne àdduna ngay dajeeg. Da nga dajeeg ñoo xam ne bokku leen raasoo, bokku leen waasoo, bokku leen, déggu leen ni ay langue, bokku leen ni ay culture, te dañoo bëgg kenn ku ci nekk nga dëkk ak moom dëkkin wu rafet ba mel ni ni nga dëkkee woon nag koo xam fii ci Sénégal. Boo demee bu la kenn dëgg nga ne ba ma dëggee, ba ma naar ba dëggee ma conc ko, ba ma dëggee maanaam palestinien ba ma kurfañ ko. Loola baaxul. Benn kurfañ ci Makka dañ la koy bindal ay kurfañ yu bari ci bàkkaar ci fudul Makka. Makka moo gën a dansé Madina. Moom lu bon boo ko fa namoo sax ñu bindal la ko. Wa man yurid fihi bi ilhaadin la Alquran wax. Moo tax Ibnu Abbas ne man Makka laa gën a ragal ci Madina. Madina fekk defoo bàkkaar duñ ko bind. Makka nag boo ko nammee donte defoo ko sax ñu bindal la bàkkaar ba. Waaye foofa benn rakkaa bu ne 100 000 rakkaa lay remplacer. Tabaarakallaahu, benn rakkaa ca Madina dafay remplacer junney rakkaa. Moo tax gis nga ñeenti julli Makka rek mën naa labal sa dund gi yépp. Boo dundoon sax 100 at ak nangam, ñeenti julli Makka rek mën na koo labal. Ndax 100 000 rakkaa ci rakkaa bu nekk boo ko defoon tey nga multiplier ko ci tusubaar, 400,000, muy 400,000 tusubaar, 400,000 takkusaan, 300,000 timis, 400,000 maanaam gexe, 400,000, 200,000 julleeg suba. Loolu boo ko multiplier woon yow ci julli yi ñuy julli fii ci Sénégal, tabaarakallaahu, ñeenti julli ya rek, ñeenti fan ya rek day yóbbuwaale lu ëpp 100 000 ci koo xam ne nii dund nga ko fii. Yaakaar naa bu waxtaanee gën a wàcc dinaa la ko gën a ma wàcceel ba mu gën a jege. Te waxoon naa la ko daaw, 10 fan yi Màkka yooya ñaata julli lay remplacer ci dund ak doomu aadama gi ci feneen fu dul Màkka. Kon nag tabaarakallaahu, nañ ko waajal ci jikko, xol bu yaatu, xol bu set, dënn bu mën a supporter muñ, dënn bu mën a supporter coono, dënn bu mën a supporter ku la def, dënn bu mën a supporter tamit ku la defal. Nga yaatu xol, waaye nañ ko yóbbaloo xam-xam. Màkka dafa laaj xam-xam. Nañ ko yóbbaloo alal, ndax foofa dund ba dafa cher. Loo soxla rek luñ la koy jaayee dafay cher. Boo demoon tey ba ne xarmal naa ba jeexal, boo ne damay watu rek, sa benn watu gi lay waa gaa yi def nel rek, boo ko doon wàccee ci suñ Sénégal gii, dana nekk nel bi dana la dikk 7000 francs. Dem ci naar bi ne ko wat ma rek, wat bi rek boo ko wàccee mu nekk 7000 francs nel. Te fii nag wax dëgg Yàlla, boo amee 100 francs sax gaa yi wat la nel. Léeg-léeg sax ngay wut ñaan lan seet rek, koo dem maanaam mu wat la. Fee nag boo demee ci gaa yi nga xam ne dañ lay wat, lañ lay fayeeku boo ko wàccee nel ba rek day nekk 7000 francs presque. Palaatu ceeb boo ko fa bëggee jënd na mu war a mel dëgg-dëgg, daanaka dafa lay dikk lu jege ay 15 000 francs. Léeg-léeg mu dikk la 7500. Kon foofa dafay laaj dund, dafay laaj alal. Moo tax Yàlla waxoon waa Yaman yi bañ daan ñëw di aj si, di sukkandiku ci nit ñi, balaa ñoo teg fa di yalwaan, Yàlla ne déedéet, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Na ngeen wut yóbbal. Yóbbal nag ba ca gën mooy fexe ba man sa bopp ba doo sonal kenn. Waaye nag ñàkk man sa bopp, koo bokk ak néeg sonal ko, ku bëgg nga yóbbuwaale ko, dafay xaw a diis. Nañ ko bàyyi xel. Kon nag yàlla na Yàlla nangul ñëpp seen aj, nangul ñu ñun ñëpp suñu aj, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet, xiir ñu ci boppam, dëppale ñoo ngërmandeem, dëppale ñoo yërmandeem. Ñuy dem ñëpp, yàlla na Yàlla yóbbu leen ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Nañ tàggooxee, yàlla nañ leen ko sargalee ñoom ñëpp, bu kenn réer, Yàlla bu kenn tamit réerle. Loolu tamit yonentoo ko garant, nee na aji xaj ji mi ngi ci garant ak Yàlla ci demam ak ñëwam. Alxaaju fi damaanillaahi muqbilan aw mudbiran aw kama qaal. Moo tax kon xujaaj yëpp na seen xel dal, seen dem ak seen dikk yëpp Yàllaa ko garant. Incha Allahu ci baax ak Yàlla, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ànd ak bàkkaar yu set wecci, ay maqaama yu yëkkatiku ak i daraja.
Ñi man jël seen waajur yi yóbbu leen tamit, yal na Yàlla dimbali leen, waaye nañ xam ne ñoom nag ñoo war a dem. Su ko defee nañ ci góorgóorlu, waaye yóbbu nit ñi Màkka te doo dem tamit, loolu baaxul. Yow mi ko man la njëkk a war bala nga koo mënal keneen. Moo tax ba Alquran ne walillahi ala nnaasi hajjul bayti, mu ne man istataa ilayhi sabilan. Kon istitaatu nag, ki man ci moom rek, kooka moo ko war a njëkk a def bala koo defal kenn. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, xiir ñu ci boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.